A xool ginnaawam. Parce que Sénégal bi moom, bu nekkee da ngay xool sa kanam, xool ci ginnaaw wala ngay sóoraale nit ñi, doo avancé. Xam nañ ko, yàgg a jëflante ak ñoom ci lu ne, xam ko bu baax a baax a baax. Comme ni liñ ko teg ak liñ ko sas, am na capacité yi, am na qualité yi. Kon Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amiin waay, mais kontaan naa ci yow.
Waaw, maa ngi lay ziar.
Yaa ngi waaj combat bu rëy.
Waaw, comme d'habitude, mais nag moo sañoon naan ñu wax ci bés bi.
Fa laa jëm.
Voilà, combat boobu ñëwagul. Buñ ci waree wax rek dañ ci wax.
Loo waajale Gris 2?
Mais Gris, le 30 juin yàggatul de.
Waaw, mais le 31 jotagul, bii moo gën a tembe.
Mais loo wax ci Gris 2?
Waaw, waajal nañ ko, rakk la, jox ko ay consignes, liggéey loo ko. Li ci gën a naqari nag mooy des jeunes espoirs comme génération bi waruñu toog, waruñu di toog ay un an, 2 ans.
Bëriwuñu, waaw.
Parce que loolu baaxul, baaxul, parce que ñoom seen génération bi nii, ëllëg d'ici peu de temps, ñun bu ñu reculer, ñoom ñooy ñëw. Kon ñoom bu ñuy manqué compétition, làmb ji day tumuranke ay poids lourd. Parce que lamb, quoi qu'on dise, génération wu Franc, Serigne Ndiaye, Gris 2, Gora Sock, ay ñoom Gris 2, ay ñoom Reug Reug, génération boobu, ñooñu tey ñoo yore ci làmb ëllëg. Bu ñuy toog nag, ci toog ay un an, 2 ans duñu bëre, 3 ans, làmb day sooxe.
Day sooxe.
Moo tax il faut que tey ñu promouvoir génération bi ñuy bëre. Ñuy bëre, bu ñu dul bëre du baax.
C'est vrai.
Dëgg la.
Parce que ñun ñi année bi benn yoon lañ ciy bëre. Kon ñoom ay espoir yu ñu yaakaar ci ñoom, nan la ñu mën a toogee ay 3 ans? Wala Serigne Ndiaye mbër boo na ko asalaamaaleykum, xam nga gars yi bëgg lu yomb léegi.
Mais kuy adversaire am?
Non, adversaire am mooy ay moromam.
Limal kenn.
Non, mënu ma lim parce que ay moromam. Non, làmb ji dafa bëri ay mbër, mais gars yi dañuy bëgg à chaque fois ay raccourcis wala xool fu mu gën a nooyee, wala sax nga am ménager nante mu lay wundaala di la tourner, yooyu baaxul. Ñun dama lay jox benn exemple: génération Eumeu Sène, Balla Gaye, Gris Bordeaux, barki Seydina Mohamed, ñoo leen gën a métti foofu jaar-jaar.
Loolu dëgg la.
Barki Cheikhou Tidiane.
Non, dëgg la.
Parce que xam nga jamono jooju amul moytu, Iba Kat mi fekkee na ko, mënuñu woon moytu kenn.
Déedéet.
Dañ bëri suñu biir.
Tax may wax say takkusaan.
Non, bëri suñu biir, bëri, non, bëri suñu biir, amuñu ku ñuy moytu. Mais léegi génération bi de, Gris Bordeaux Antoine baaxul, Gris Bordeaux Eumeu Sène tey suñu Junior, yeneen ak ñooñu tey combat bu ñu bëree ak ñoom, nekkuñu woon favori. Dañ naan sax ñoom ñoo ñu mën. Ñu ñëw def exploit bu rëy. Mais léegi nag da ngay naan da ngay bàyyi ñu toggal la ba mu ñor. Bëgg la yàkkal sur le plat. C'est pas bien.
Mais man Gris, li may laaj.
Loolu day yàq làmb.
Mais Gris, yow, forme bi mu la gisee woon novembre ak mai bi, mois de mai bi bokkul, lan la? Lan moo si changé entre temps?
Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Déedéet, Gris du la bàyyi noonu. Gris du la bàyyi noonu.
Iba.
Novembre laa la gis ak mai, mois de mai. Lan moo changé entre temps?
Iba.
Non, ngir Yàlla.
Iba, Yàlla na Yàlla defal jàmm. En tout cas ñu ngi waaj. Pour faire plaisir à nos supporters. Écurie Fass. Ñun la Yàlla nekk teg ci bopp bi.
Dëgg la.
Te bëgg nañ ko yëkkati.
Dëgg la.
Teg ko mu gën a kawe. Di ñaan Yàlla suñuy supporters, suñu ay fan, suñu ay xarit. Suñu ay am di jàmm. Nanu dalal seen xel.
Dëgg la.
Xam ne Maanaam nañ dalal seen xel.
Gis naa ci yow forme bu yéeme.
Xam ne incha Allahu rabbi li ñu war, ñu ngi ci. Te Yàlla na Yàlla lafal cat.
Takk-takk yi mbaa dina ñëwaat ak fet fet yi?
Non, yu bees tax day ñëw.
Yu bees tàq, ndeysaan. Gris nee na yu bees tàq yi ñëw. Gris bi ma gisoon mois de novembre ak gis Gris bi ma gis mois de mai bokkul. Ama Baldé, foo nekk? Ama, mois de novembre bi ma gisoon ak mois de mai bokkul. Y a beaucoup de choses qui s'est changé entre temps. Am na lu changé. Attention, le nouveau tigre de Fass est revenu. Le nouveau tigre de Fass est revenu. Ndeysaan, le nouveau tigre de Fass. Mais mon frère Cheikh bi, nuyu naa la. Mais Gris bi ma gisoon novembre ak Gris bi ma gis mois de mai bokkul. Lan moo changé entre temps? Déedéet, xaw ma. Yaa nekk ak moom. Novembre bi ma ko gisee ak mois de mai bokkul.
Man damay xëy liggéey, moom mu xëy entraîné ji. Yow yaa ma koy gën a gis, expert nga, xam nga li xew.
Ama Baldé, allo. Ama Baldé, Gris Bordeaux bi ma gisoon novembre ak mai bi bokkul.